Ba tey bu ma ñëwee ci waxtu julli yi, ma seede ci loo xam ni dama ko nangoo woon ci làmmiñu ay mag ñu baax ñu fekke Maam Seydi, ku mel ni kii Baye Seydi Wade ak Imam Libaas Wade. Imam Libaas Wade mu wax ne moom mi ngi fàttaliku bi Seydina Isaa di woo waajuram nekkoon Ilimaan Mamadou Wade, daan ko wax naan ko Mamadou, mu ne ko laay, mu ne ko li sama baay wax day leer na, bu leen xawtu waxtu bi. Xawtu mooy loo xam ni ñoragul nga bëgg koo jëfandikoo, mooy loo xam ne dafa xaay. Xawtu meññent bi da nga koy bàyyi ba mu ñor nga bëgg doog ko jëfandikoo, waaye doo ko xawtu, maanaam doo ko jël jëfandikoo ko te ñoragul, mooy xawtu. Mu ne bu leen xawtu waxtu wi, ndax li sama baay wax day leer na, fajar nañ timis kukk. Mu ne de góor gi Libaas Wade day wax, mu ne Seydina Isaa ne ko tisbaar ñu dul laayeen bu ñu jullee lu mu gàtt gàtt, la nga cay teg war na mat waxtu. Mu ne ko tàkk saa nit niki noonu. Mu ne ko timis ci jamono jooja, mu ne ko bu waa àdduna jullee yéen na ngeen ci teg 30 minute, lu tolloog 30 minute. Kon nga gis ne góor gi ci boppam di wax ne moom mi ngi fàttaliku ne jamonoy baayam bi muy jiite ci jumaa ji, moom moo nga nekkoon golf, fii golf bi nekk tey doon fa liggéey. Waaye góor gi nee na bu mosaana wàcc 6 heures, nee na boobu 6 heures la daan wàcc, nee na dina doxe golf ba ñëw Cambérène, nee na jàpp wala léeg-léeg mu sangu dem ca jàkka ja, nee na jullee ndoog baayam tàkkusaan. Kon nga gis ne kon temps bi ngay doxee golf ba yegg si Cambérène ba mën fee sangu ba dem jàkka ja, léeg-léeg kon gis nga ni kon waxtu wi léeg-léeg bu fekkente ne ni jant bi dafay yéex a so, mën nga ni daan nañu julli presque 19 heures, maanaam aux environs de 19 heures. Nga xool ne ni ñu ko mag ñi ku mel ne Baye Libaas jàngale, yal na Yàlla yokk leeram, mu wax ne tàkkusaan ni ko mag ñi daan natte, te jële naa lii ci góor gi Seydina Issa Laye Diop, mu wax ne mag yi yëmbal yi noonu la gisoon ñuy doxale, ndax nee na daan nañu jóge tool mu ànd ak ay waajuram, nijaayam bi nekkoon imaamu jàkk ji, nee na dañuy dox ba ci yoon wi, nee na day gis mag ñi bu ñu taxawee jublu sowwu xool jant bi, gis na jant bi wàcc na wàcc gu boo koy xool doo téen waaye doo sëgg. Nee na mag yi samp gopp yi daal di julli tàkkusaan. Waaw, Baye Libaas jàngale ko noonu, daan foog naa cité sax téere bu ñuy wax foog naa risaala, di wax ne waxtu ASR la tarfa rasak, maanaam mu ne da ngay jublu sowu, waaye boo jubloo sowu mu ne la tarfa rasak, nee na bul yëkki sa bopp, wala tankis, waaye bu ko njat. Nee na nag bu fekkente ni xool nga jant bi jàkk teenoo sëggoo, mu ne xatta makkanal waxtu, foofu la waxtu wi dëgëre, foofu la waxtu wi jote. Moom ba tey Baye Libaas mu wax ñu ne bés dafa ànd ak Baye Mamour Jaxate. Nee na bi mu ànd ak Baye Mamour Jaxate, nee na waxtu tàkkusaan jot ñu war a julli, baa boog dafa seetoon Baye Mamour. Contexte bi daal mooy ñoom ñaar ñoo nekkoon. Nee na bi ñu jullee tàkkusaan ba noppi, nee na Baye Mamour geesu ne ko ah Libaas, xam naa di nga ne sama tàkkusaan wi day suufe na. Pour gi ne ko waaw, suufe na lool de, ndax jant baa ngay lang, li des timis jot bariwul. Mu ne ko waaw, sama am Limaamu de waxtu wii la daan julli. Mu ne ko moo tax bu daan julli tàkkusaan ñi dul laayeen dañ naan kii moom xanaa timis lay julli.
Bu daan julli timis, ñu ne xanaa Limaam moom gee lay julli, ndax moom moo ñu gën a xam jàngalay borom ba, moom sang bu tedd ba Seydina Limaamu Laay Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Kon fa tabaarakallaahu, léegi nag may laaj, xam naa foofu laay daaneele ba dars bi di ñëw incha allahu taala. Ma seetlu ne at yi yëpp danoo tëj tënk tàkkusaan bi ci 5h30, bu jant di teel a so 5h30, bu jant di yéex a so 5h30. Waa may laaj nag, sañ-sañ boobu fan la jóge? Te it kayit yi nga xam ne ñi ngi koy joxe di ci wax waxtu yu julli yi, askane la ko mosquée Layène, may laaj kan moo ko defar, te it kan moo ko validé. Posé woon naa question boobu ci réseaux sociaux yi, waaye awma ci woon ay tontu. Ku ñu cëpp xam-xam nag, fa tabarakallahu, nga dimbali ñu ci. Wax ji nag laayante biir dong lañ ci jublu, ngir it baaxe jaam Yàlla yi li nga xam ne jële woon nañ ko ci mag ñi. Bu ko defee ñu mën ku ci nekk def sa gëstu ci xam dëgg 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 li nga xam ni mooy njàngalem sang bu tedd ba Seydina Imaamillaahi il Mahdi. Di ñaan Yàlla mi am jàmm, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm ba incha allahu ci fan yi di ñëw ñu yeggaliwaat sunu waxtaan, sunu diisoo, ndax sang ba nee na aji diisoo ay mbiram dafay yéwén. Ñu yeggaliwaat sunu diisoo fa tabarakallahu ci njàngalem sang bu tedd ba Seydina Imaamillaahi il Mahdi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.